Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di amaat mbégte ak bànneex, di leen baaluwaat àq te di leen baal àq, di leen wax déwéniti, di leen siyaarewaat, di amaat mbégte ak bànneex, di leen wax ne tey ñu ngi fii Patte d'Oie, jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Ousmane Diop. Tey suñu plateau spécial Korité. Ousmane Diop, maa ngi lay nuyu, di la siyaar.
Maa ngi lay nuyu Ami, di la jox sa wàccuwaay, di la sant, di la gërëm, et puis di la wax ni dalal ak jàmm sa kër quoi. Dalal sa kër, dalal ak jàmm.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo Ousmane. Di la wax ne tey moom lañ am spécial Korité, ñu fas yéene seq ak moom benn jotaay bu xaw a gàtt rek. Macha Allah, Ousmane Diop, suñu bëggoon a xam kan mooy Ousmane, lan la ñuy wax?
Lu yomb lay nekk parce que Ousmane Diop peut-être benn jeune la boo xam ni mu ngi ci biir cité bi et puis voilà. Juddoo fii et puis màggee fii di ñafe. Donc ci côté jàng aussi, bon, technicien supérieur la en électricité, di góorgóorlu ndànk-ndànk. Donc voilà, loolu laa la mën a peut-être débriefing tuuti rek ci sama jaar-jaar, defal la tuuti débriefing. Donc ci sama côté jaar-jaar ak côté boobu. Donc je pense que à part jàng bi, donc mënuma la wax lu grandiose, nekk xale boo xam ne jeune la, bon, di góorgóorlu comme ni ko bépp jeune di defee au Sénégal. Donc voilà, donc su ma lay wax daal, loolu laa la mën a wax tuuti ci man.
Dëgg na, am na solo lool, macha Allah. Sa jaar-jaar buñ ko bëggoon a xam dëgg-dëgg, Ousmane ak Patte d'Oie. Ousmane Patte d'Oie la dëkk, fi la juddoo, fi la yoroo, fi la màggee, fi la jàngee. Gën ñoo yokkal kan mooy Ousmane Diop si Patte d'Oie.
Tu vois, xam nga Patte d'Oie tamit aussi, bon, man benn jeune laa comme ni ma la ko waxee. Donc Patte d'Oie ma nekk ci sama ay grands frères, ay petits frères, nekk ak ñëpp, tu vois. Donc ci jàmm aussi tamit, tu vois. Ñu nekk grand yu baax yoo xam ne aussi tamit dañu yar ci ay valeurs, yar ñu ci dignité, ci am jom, ci góorgóorlu, ci bañ a def lenn loo xam ni ku la xool dina la xeeb, et puis former la à ce que nit ku la gis, bon, dina la naw ci lancé yooyu rek, tu vois. La ñu yàgg a teg, ñu leen di sant aussi bu baax, parce que Patte d'Oie tamit boo xoolee, suñu ay kilifa dañ fi nekk. Ñu bari dañ fi nekk, dafa am taarix. Aussi tamit boo xoolee am na fii ay, comme nan laa la mën a wax, comme doomu Serigne Saliou, Soxna Astou Walo, mu ngi fi Patte d'Oie, donc fii la nekkoon Patte d'Oie, donc ak sëñ Modou Bousso Dieng. Donc ñu bari dañ fi doon ñëw. Relationnellement Patte d'Oie am ay kilifa aussi yoo xam ni voilà, fii la ñu juddoo, màggee fi ba doonee fi dara. Am ci ay taarix, am cité la boo xam ne daal ñëpp ci jàmm la ñu nekk et puis ci salaam, et puis ñëpp ay xarit lañu. Ku ci ne mën nga dem ci kër gu ne. Donc je pense que du ma lay defal tuuti kii rek. Donc loolu laa la mën a wax ci côté Patte d'Oie. Donc voilà, dëkku jàmm la quoi. Dëkku paix la. Donc man ak ñoom relation yu baax la ñu am.
Macha Allah.
Relation amicale. Ku ci ne joxante cër, mag ñi jox cër rakk yi. Rakk yi aussi topp ci ginnaaw mag ñi. Donc je pense que ci côté yooyu rek dañu nekk, ñun ñëpp ci lañ nekk, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo lépp lu ñuy def. Laa ñu cee àddu aussi tamit dinañ ci waxtaan ak mag ñi. Loolu daal mën naa la ko ci wax tuuti.
Macha Allah, am na solo li ñuy wax ne moom nga nekkee ak waa Patte d'Oie, am na solo lool, macha Allah. Kon bu ñu la déggee, daa mel ne relation bi nga sekk ak waa Patte d'Oie moo waral tey ñu dem ba fal la président ASC Thiely bi.
Waaw, président ASC Thiely, tout d'abord dama xam nga man nekkoon naa ci biir dirigeant yi aussi. C'est vrai que gars yi ñu ngi wax ni peut-être président bi muy nekkoon naa dirigeant. Jaar naa ci ay chargé des regroupements, nekk xale bëgg ASC bi aussi, di ko topp, di ko topp, et puis voilà, ci boobu temps di ko topp, di ko topp, et puis su ñuy dem regroupement, ñun ñooy taxaw ci bunt bi, nekk ay xale, donc di supporter équipe bi. Tey ñu dem am amour équipe bi, ñu formé ñu ci équipe bi, ñu am amour équipe bi. Ñëw fi nekk fi ay chargé des regroupements, jóge fa nekk premier vice président, nekk vice président chargé de finance, avant mooy yegg si ci station président. Donc jaar-jaar la. Donc noonu la ñu xëyee tey ba tey ñu ñëw nekk président et puis jiite ko, jiite boo xam ne nag dañu élargir. Élargir ci lépp, ci lépp, et puis yaatal, woo ñëpp ñu ñëw, dem seeti ñëpp, parce que njiit aussi boo jiitoo da ngay waxtaan ak ñëpp.
Est-ce que jiite nekk président, jiite ASC, est-ce que yomb na?
Bon, dinañ ne yombul ah, parce que da nga jiite, parce que jiite moom, soo ko jiitee rek jiite nga quoi. Du yomb parce que tâche la aussi. Ñu dénk la Patte d'Oie tey, dénk la ne la yow yaay suñu président, nekkul loo xam ni lu yomb la. Looy def da nga koy xool, te looy def da nga ciy waxtaan ak ay nit. Et puis lépp looy def aussi tamit, c'est après avoir mûrement réfléchi. Tu prends pas les choses comme ça. Doo ñëw rek jël benn décision wala def benn affaire. Donc da nga ciy waxtaan ak ay nit, waxtaan ci comité directeur, waxtaan ci ñu bari. Aussi dina am ñoo xam ne aussi dañ am seen xalaat, seen xalaat tamit nga am temps wu toog déglu leen, parce que ñoom ñoo la fi teg. Et puis comme ni ma la ko waxee keroog, ñu ngi ci doon waxtaan, ma lay wax ni que da ngay nekk sax seen mindaan, parce que ñoom dañ la fal, te liñ la fal dañu am yaakaar. Et puis yaakaar boobu noonu ñu am ci yow, yow da ngay fexe nag ba yeggali ko, fekk ñëpp, seeti ñëpp, waxtaan ak ñëpp, et puis oyof. Surtout président ci.
Mais est-ce que Ousmane Diop oyof na si jiite gi mu jiite ASC Thiely bi? Est-ce que oyof na ci?
Bon, est-ce que man mën naa juger sama bopp? Je pense que Patte d'Oiens yi ñoo ma mën a juger. Man mënuma côté boobu juger sama bopp, parce que su ma juger sama bopp mën naa juum, te nit sax jàpp naa ni warul mën a juger boppam. Donc je pense que Patte
Mais su fekkee yow ñi nga jiite oyof nga, genre mun nga ko xam ne oyof nga ci wala oyofoo ci?
Non, ci Ci côté ubbeeku mën naa ci wax.
Loolu mën nga si tontu sa bopp yow it.
Nit ku ubbeeku laa, donc dinaay wax ak ñëpp te képp ku ñëw.
Te saa bu ñu la soxlaa, disponible nga.
Mais bien sûr, parce que li ma nekk tamit, ami ñoom ñoo ma ko, donc je pense que ñoom ñoo ma ko def. Donc nan laay bañ a ubbeeku? Kon du li ma bëgg du ma
Non, c'est-à-dire boo déggee ñu laaj la loolu tey, am na ñoo xamante ni dañu nekk président ASC, di am lu muy jaay, di wan ne man maay président, du yëg sax waa koñ ba. Waaw, ba bokkoo si ñooñu yow?
Non, xam nga, yëguma station bi ci boppam, laa yëgagul, laa yëgul sax président bi, parce que saa yooyu yëg ni njiit nga, wala du moins sax président nga rek, dafa am looy teg sa bopp ci kilifteef, wala di jàpp ni yow toll nga benn niveau, te loolu mën na wàññi sa tawxiid, parce que da nga am bu dul dara sax dañ la dénk, te dénk bi ñu la dénk da nga koy layoo ak suñu borom. Donc lépp loo ci def rek da ngay yaatu dënn, da ngay oyof, da ngay waxtaan ak ñëpp. Man soo ma fekkee sama koñ day mel ni nekkuma sax ay président. Keroog rek benn nit na ma ko wax, dama yow yóbbu, yow dafa mel doo président. Man ko mais président mooy lan? Station la rek buñ la teg. Est-ce que daf lay permettre doo war a mën a communiquer ak ndaw ñi? Est-ce que da lay permettre nga toog bëgg téye sa bopp, kenn du la mën a fekk si nga réservé wu? Je pense que président station la, dañ la dénk na la liggéeyal. Liggéey nga war a def.
Dëgg la. Kon bokkoo si ñooñu, suñu la déggee daal mooy bokkoo si ñooñu.
Non, bokkuma ci ñooñu.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Mais Ousmane, ASC Thiely bi ñun ñu gis ren ngeen organiser joxe ndogu boo xamante ni am na solo, macha Allah. Bii mooy c'est la première fois wala yàgg ngeen ko def?
Non, je pense que bi ñu doog a am ci ASC bi, man bi ma ñëwee toog, j'ai pensé que ASC boo ko yoree da ngay yaatal, naa la ko léegi, mais surtout da ngay soxla ñaan. Ñaan yi boo koy soxla ci nit ñi nga xam ne fi lañ dëkk, fi ngay gën a mën a sàkkoo ñaan, parce que ñoom ngay liggéeyal. Donc juste man j'ai vu que avec ak comité directeur bi et la section féminine, ñu gis ni carrément section féminine bi ci boppam sax ñu njëkk a waxtaan ci loolu. Ñu li ñu gis mooy commencement bi dañuy séddale ndogu, def ay ndogu, partagé ko Patte d'Oie. Ku ci nekk koñ bu nekk ñu dugg ci kër yi et puis waxtaan ak ñoom par rapport à l'ASC. Donc séddale ndogu yi, bokk ak ñoom ndogu, wan leen ni ñun dañu yaatu, donc lépp lu leen neex ak lu leen naqari ñun ubbeeku nañ pour ngeen wax ñu. Donc looloo andi loolu. Et puis mu nekk moment boo xam ne tamit moment jaamu Yàlla la, weer boo xam ne weeru jaamu Yàlla la. Ci laay profité sax di baalu àq waa Patte d'Oie et puis di leen baal àq et puis di leen masaw ci coono yi leen di sonnalee chaque jour. Donc loolu la quoi.
Am na solo lool, macha Allah, am na solo lool lool. Mais damaa bëggoon a xam ba xam ASC Thiely bi ñu ngi soog a def joxe ndogu, Ousmane Diop moo ko waral, wala avant Ousmane Diop ASC Thiely bi daan nañ organiser ndogu weeru koor?
Mais je pense que yow je pense que sax njaayeen nga, mais xam naa ne doo njaayeen mais moom xam naa ni bëgg nga ci affaire ndogu yi dara.
Non, dama bëgg a xam rek ba xam ASC bi, maanaam ba xam président bi bu bees bi moo waral lii wala nu mu fa demee.
Non, mais xam nga mi ngi door a am.
C'est la première fois.
C'est la première fois muy door a am. Donc ndogu bi, Je pense que mi ngi door a exister, mi ngi door a am. Donc tey moom laa la wax ne la li tax ñu initier ko. Déjà pour montrer l'exemple aux Padoliens, ne leen li ngeen ñu jox ak li ngeen ñuy delloo chaque jour, ñun lu ñu mën mooy partager ak yéen. Gis nga ami, man Patte d'Oie laa juddoo.
Dëgg la.
Patte d'Oie laa am. Waaw, fii dañu yar et puis def ñu li ñu def, ñun dañ leen war a delloo njukkal parce que amuñu seen fay. Parce que foo romb nit yi ngi lay ñaanal, ñi ngi lay sant, nit yi ngi lay naan non président nangam ak nangam.
Waaw, gis nañ loolu parce que gis nañ ne ASC Thiely bi, mën naa ne jigéen ñi dañ la jox bopp. Jigéen ñi dañ la topp. Nan la demee noonu sa diggante ak jigéen ñi ak mag ñi sax ak ndaw ñi, nu mu demee noonu seen diggante?
Mais xaritoo, et puis en plus xam nga relationnellement man xaritu ñëpp laa. Donc jigéen ñi, ñii suma ay rakk lañ, ñii magee nañ ma tuuti. Soo xoolee ci biir groupe WhatsApp bi sax, dafa am groupe boo xam ne tudd yaayu ASC. Donc dafa am man dañu dama bu may njëkk a toog dama gis ni mais fi nekkoon, parce que Patte d'Oie aussi c'est depuis 1974. ASC Thiely c'est depuis 1974 à nos jours. Am ñoo xam ne dañ ci liggéeyoon, suñu ay yaay yi nekkoon ay nekkoon ci section féminine. Donc ñëpp dañ leen di dem seeti, jëli seen doom, ne leen kaay leen ñu ñëw ci ASC bi, xam lan mooy gestion association. Xam nga, parce que association aussi dañ koy wax mais du sport kese. Donc y a la culture. Bëri na acte yoo xam ne daf ci dafa am na, bëri na affaire yoo xam ne daf ci nekk. Donc da ngay dem seeti ñëpp, seeti suñu yaay yi, waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Jigéen ñi nag samay xarit.
Waaw kay, loolu laa bëgg. Jigéen ñi ni ñu la toppee noonu lan la? Jigéen ñi, yaay yi, yaa ngi wax yaay yi, yaay yi, mais question bi mooy jigéen ñi lu tax ñu topp la, lan la?
Mais samay xarit lañ, xam nga jigéen ñi samay xarit lañ déjà.
Yow yaa leen def xarit wala yow ñoom ñoo la def xarit?
Non, man maa leen def xarit. Àdduna mënoo def dara.
Moo tax jigéen ñi daal di Ousmane, Ousmane rek.
Waaw, mais mënoo def dara sans jigéen ñi, parce que jigéen mooy yaay. Jigéen dañ ko war a fonk parce que jigéen dafa représenté lu bari. Bëri na loo xam ne bu ñuy ne loo xam ne moo ëmb nit.
Dëgg la.
Téye ko, teete ko, tatagal ko ba mu màgg ba doon dara. Moo jur Diomaye, moo jur keneen, moo jur keneen, moo jur keneen. Donc jigéen, ñun dañ leen war a fonk, dañ leen war a sargal.
Moo tax kon si joxe ndogu bi ñoom ñu gis leen, ñoom ñoo fa ëpp, macha Allah.
Waaw, parce que section féminine bi, wax naa la ko sànq, ñoom ñoo xalaat xalaat bi nu mel. Te ñoo njëkk a joxe seen xaalis.
Macha Allah.
Ñoo njëkk a joxe seen xaalis, ñoom dañuy participer. Wallaahi bu ma xamuma nu ma ñoom ñooy def ci seen xaalis. Su ma nee damay def lii, ñu ne ma bu ko def président, ñun ñoo la bëgg a dimbali.
Dëgg la.
Donc lii ñuy def, yow xam nga ci dara parce que ñëw nga ci dogg bi. Dañuy sonn, 14 heures la ñuy commencé. Duñ ma sax woo, dañ ma noppal ci lépp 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 lépp. Lu am rek, tu vois, ñoom dañ naan président bul def lii, ñun ñooy génne suñu xaalis, ñooy cotiser, ñooy def lii. Donc man awma seen fay. Donc relation amicale rek laa am ak ñoom. Ku ci nekk samay ay xarit lañu te et puis dañu màggandoo.
Macha Allah.
Dañu màggandoo et puis màggandoo ci respect, di ànd ci respect. Tey Yàlla def ma njiit, ma seetiwaat ñëpp, seeti jigéen ñi, xëcc leen, ne leen ñii kat mënuñu, mais suñu booloo mën nañu am doole. Donc ñoom aussi elles ont compris, ah, xam nañ idée bi, xam nañ fi ñu bëgg a jëm ci ASC bi, xam nañ fi ñu bëgg a yegg. Parce que association bi aussi mën nañ ne ASC la, d'accord, mais jigéen dañ ci am solo. Ci am solo. Gis nga ASC boo koy organiser aussi da ngay soxla jigéen ñi te da ngay soxla lu bari.
Waaw, parce que jigéen moom lu mu bokkul mën naa ne du am, du neex te du dem. Loolu am na solo loolu, macha Allah. Mais Ousmane, ASC bi nga doon président bi nga doon, est-ce que waa Patte d'Oie ñi ngi lay jàppale?
Bu baax.
Mairie bi ñi ngi lay jàppale?
Bu baax, mën naa wax ni que Patte d'Oie ñi ngi may jàppale, ñi ngi may jàppale bu baax, parce que suñuy organiser nawetaan buy commencé, nga gis gars yi commencé jàpp, di ñëw di jàpp. Parce que jàpp aussi tamit, jàppale dafa bari façon. Parce que ASC boo ko yoree, dinaa la wax benn affaire, da ngay soxla ki am xam-xam te amul xaalis, amul doole. Da ngay soxla ki am doole te amul xam-xam, amul xaalis. Te da ngay soxla ki nga xam ne dafa am xaalisam, amul xam-xam te amul doole. Donc ñooñu ngay soxla ñëpp, da nga leen di soxla parce que ku ci nekk Dafa am njariñ bu mu lay apporter. Ki gën a tuuti, ki juddoo démb Nabil Choucair Patte d'Oie, ci ASC bi la bokk. Man gëm-gëm boobu laa am. Gis nga ami, gis nga station du dara ba boo taxawee yaatu dënn rek, ñëpp dañuy ñëw pour jàppale la.
Dëgg la, am na solo lool, macha Allah. Mais ñi ngi gis ne tey jii nii yéen ngi nekk ASC Thiely bi, ñi ngi nekk, jóge nañ ci koor korité bi, ñi ngi jëmmal ay programme yoo xamante ni yu yaatoo yaatu la. Programme yooyu ñu nekk, yan la?
Tu vois, xam nga ba ñu ci koor gi sax, avant ñu muy jeex, dañu ñëw lancé dem def set setal jumaa ji. Je pense que foofu la ñu commencé.
Macha Allah. Jumaa yi Patte d'Oie.
Voilà, samedi bi passé. Donc def nañ set setal jumaa ji. Donc bi ñu ci jógee, dajale naa mag ñi. Je pense que tu étais au courant, xam nga ci dara. Donc dajale naa mag ñëpp ci jour boobu. Après ñu dem reeree kër président Ndof, ancien président la et puis nit ku ñu naw la. Ñu dem toog reeree foofu, ma présenté leen programme annuel donc boo xam ne ASC Thiely noonu la nar a déroulé. Bëri na nag ci ay pàcc, lu ci mel ni ay journée de reboisement. Bon, lu ci mel ni ay dîner de gala, lu ci mel ni yu bari daal, aspect yu bari yoo xam ne je pense que après dinañ ci gën a développé.
Macha Allah, am na solo lool. Mais Ousmane, dañoo dégg ne Ousmane Diop dafa am relation si yenn si politiciens yi. Loolu lan nga ñu si mën a leeral?
Man nag xam naa ne da nga ma tey sonal tey moom da nga jël ay wax yu sew.
Non, du question wax ju sew sax. Maanaam dafa am loo xamante ni dañ ko nu ñu koy waxee sax, dañ koo forcé weewu béy rek. Te maanaam Ousmane Diop duñ def ak jotaay yow ba ñibbi te duñ la laaj loolu tamit.
Waaw, man wax naa la ko, relation bi ñëpp laa amal relation. Du
Waaw, ñëpp nga am ak relation gaa, dëgg la, mais dañu dégg ne Ousmane Diop yenn si politiciens yi dafa am ak ñoom relation. Ousmane Diop bientôt dafa war a nekk politicien wala qu'est-ce qui se passe?
Non, man pour l'instant ASC lañ ma dénk, ci ASC laa nekk, awma casquette politique instant yi.
Non, c'est-à-dire ASC lañ la dénk, ku nekk xam na ne yow yaay président. Mais dama ne la Ousmane Diop, dañu dégg ne Ousmane Diop dafa am relation ak politiciens yi. Ousmane Diop dafa war a nekk politicien wala Ousmane Diop dafa war a am ku muy jàppale wala lan la?
Déedéet, man benn candidat laa am, xam nga mooy kan? Muy Patte d'Oie. Kenn laay jàppale.
Ousmane, Ousmane.
Muy Patte d'Oie.
Ousmane, Ousmane nag, Ousmane nag, Ousmane nag, bul daw question bi nag, Ousmane. Bul daw question bi soo bëggee waxtaan bi neex nag.
Relation ak ay
Xam nga Patte d'Oie moom, wax dëgg wax nañ ci, waaw, bul daw question bi nag, dimbale ma rek ngir Yàlla nag, su ko defee ñu am avancé, parce que li ñu dese si temps bi bëreetul. Ousmane, jàpp ci rek.
Non, dawuma question bi. Xam nga man, da nga ma laaj ne ma dama am relation ak
ak politiciens yi, waaw, ba xam Ousmane dafa war a nekk
Man pourtant nag dama la tontu de, mais xam nga peut-être di ko jàppe. Gis nga Patte d'Oie dafa yaatu, am na ay politiciens, am na ay leneen, am na ay leneen, am na ay leneen. Donc politiciens yi fi nekk, relation yu baax laa am ak ñoom rek, relation wu jàmm ak salaam. Donc xam nga te am naa relation ñëpp, que ce soit politicien la, que ce soit lii la, relation ñëpp laa amal jàmm.
Kon buñ xëy waa Patte d'Oie, kon bu ngeen xëyee xëy rek gis ne Ousmane Diop day politique, mi ngi si politique bi, bu leen bett de.
Déet, waxuma ko.
Bu leen bett de.
Xam nga ma wax.
Maa leen ko wax nag tey. Boo leen xëyee xëy dégg ñu ne leen Ousmane Diop politicien la, bu leen bett yéen ay ASC Thiel yu maa leen ko sàcc, wax leen ko nag. Aca. avancé.
Dinaa la wax nag, dinaa la wax ami, man waxuma ci côté politique, mais mën naa la wax benn côté nga xam ko. Su fekkee ni am naa benn loo xam ni dama koy def, muy soldaaru Patte d'Oie la, dama bëgg liggéeyal gox bi mu jëm ci kanam, dama koy wax.
Mais liggéeyal gox bi mu dem si kanam. Tey ku nekk xam na ne politiciens yi ñu ngi liggéeyal seen gox mu dem si kanam. Mais pourquoi pas ngay daw loolu? Yow mën nga un jour mën nga nekk politicien di liggéeyal sa gox.
Waaw.
Pourquoi pas?
Comme nekkagul sama xel nii, comme nekkagul sama xel te xalaataguma ko.
Waaw, baax na.
Te peut-être yaa ngi koy bëgg a def ci sama xel.
Waaw, baax na. Ay li ma dégg Ay li ma dégg. Waaw, baax na, baax na.
Lan nga dégg?
Waaw, baax na.
Gis nga, maa ngi lay wax da nga bëgg wax yu sew nga
Non, bëgguma benn wax bu sew, wax bu bëgguma benn wax bu sew. Aca, waaw, baax na, aca.
Léegi daal man li mu mën a xam mooy soldaaru waa Patte d'Oie laa.
Dëgg la.
Dama leen di liggéeyal.
Point barre.
Di leen di fexe ñoom ñu bëgg.
Dëgg la.
Man bu ñu kontaanee, man kontaan naa. Bu dee dañ ma ne soo toogee fële di saxal ay garab wala di def lii moo ñuy kontaan loo, mën naa fa yendu fanaan fa. Man daal ci loolu laa gën a focus. Donc xool ni Patte d'Oie nekkee benn, loolu ma gën a ñor.
Macha Allah.
Ñëpp nekk benn, nekk famille, loolu laay gën a dox. Beneen bi mooy Lépp li nga xam ne su ma ko gisee ni que su ma ko defee rek mu doon njariñu Patte d'Oie, du ma xaar, dama ciy njëkk. Te bu Patte d'Oie wootee, nit du ma ci jiitu, dama ciy njëkk, parce que ñoo ma def li ma doon tey. Donc man li ma mën mooy di ñafe, di góorgóorlu à ce que ñoom li ñu may dénk saa su ne ak li ñu may jox saa su ne wala li ñuy xalaat saa su ne, su ma loxo bu ci duggee rek ndam am fa. Donc man dama ciy jiitu. Donc foofu laa nekk et puis di leen santaat ñoom bu baax. Di leen gërëm.
Macha Allah, loolu am na solo lool, mais faaw ñu laajaal Ousmane Diop, lan nga seqal ñenn si artistes yi? Parce que gars yi nee nañ am na si ñoo xamante ni say xarit lañ.
Waaw, comme ni nga nekkee sama xarit, ah, comme ni keneen nekkee sama xarit.
Non, loolu waaw, mais dama ne ñenn si artistes yi. Dama gars yi nee nañ Ousmane Diop dafa am ñoo xamante ni ay xarit, ay xaritam la. Nan la demee ak relation bi, fan la commencé?
Bon, xam nga, déjà man déjà wax naa la li may liggéey. Donc ci li may liggéey, mën naa ci xamante ku ne. Nit mën na ma soxla ci sama liggéey, woo ma, contacté ma, après ñu am ay relation. Loolu la rek.
Mais artistes yi, ñan ñoo si nekk? Ñan nga xamante ni ñoom ñooy say nit, ñan la?
Je pense que ñu ci bari, ah, am na ay relation kii yaa ak kenn laa mën a wax, bëri na, ah, bëri na, mën naa la citer ñu bari. Salam, Kéba, tu vois, ñoo xam ne am nañ ay relation. Taba Sey, waaw, xam nga ci dara. Donc ñooñu am na ak ñoom ay relation yu baax, dañuy déggante, dañuy waxtaan. Suñ ma déggul dinañ ma woo, su ma leen déggul dinaa leen woo. Relation yooyu rek la ñu am. Donc voilà.
Mais tey Ousmane, ASC Thiel bi, fan nga ko bëgg a yóbbu ëllëg ak 2025 bi? Lan ngeen programmé? Ndax 2025 bi koor gi jeex na, mais après kooru déwén, yéen da ngeen a programmé si yeneen i bagage, wala fi mu nii da ngeen a commencé fa bëgg a commencé rek dox jëmale ASC Thiel bi?
Bon, je pense que fi ñu bëgg commencer, parce que ñun déjà wax naa la, dañu bu ñu ñëwee toog ak mag ñi, dañu toog wax leen suñu programme annuel, tënk ko.
Kon tënk ngeen ba pare li war a xew déwén, incha Allah.
War a xew 2025 bi, tënk nañ ko. Xam nañ li ñu war a préparé. Jóge nañ ci ndogu yi, ñu ngi waaj a randonnée pédestre boo xam dañ koy def en juin. Je pense bu ñu ci jógee, li ñu war a def, randonnée pédestre bu ñu ko defee, suñ jógee ci koor gi tak moom la ñuy dugg nii entamé def ko.
Loolu kañ la?
Voilà, du yàgg dara, dinañ jël date bi, ñu toog wax leen ci, woo leen ñun ñëpp, ngeen xam ci dara. Donc ñu woo mag ñi, suñu yaay yi, suñu papa yi, ñu dem ñu dox marche seen yaram, tu vois. Bu ñu ci jógee, am nañ ay journée de consultation yoo xam ne dañ koy def gratuite, yoo xam ne da ngay ñëw, ñu xool sa yaram, saytu la, xool ndax amee na jafe yaramam lan moo ci su fekkee ni am na luñ ci mën a def te suñu loxo jotee fa rek, ñu jéem ci pexe.
Macha Allah.
Bu dee mënuñu ko tamit, ñu dem wuti ko ba xool lañ ci mën rek, ñu jéem ko ci def. Sur ce, ñu ngi waaj ay journée de recasement ci école yi, ñu ngi waaj ay prix de l'excellence yoo xam ne école Patte d'Oie dañ fa dugg. Élèves yi nga xam ne bokk nañ ci ñi dàq jàng, ñu dara jaar leen, sargal leen.
Macha Allah. Yéen a ngi si Yéen a ngi si yooyu.
Côté boobu. Voilà, aussi tamit ñi ngi préparé aussi par rapport ak jardin wu Patte d'Oie yi nga xam ne dañu délabré wu, dañu yàqu, ñu defar ko et puis xool lan lañ ci mën a def, ñu def ko ci.
Macha Allah. Mais loolu ñan ngeen siy àndal? Loolu nan ngeen siy àndal? Moyen boobu.
Ak waa Patte d'Oie, ak waa Patte d'Oie. Je pense que
Est-ce que Ousmane amul ku nekk si ginnaawam?
Mais bien sûr, am na ku nekk sama ginnaaw.
Kan moo nekk sa ginnaaw koo xamante ni moo lay dooleel yenn dooleel? Kan la?
Kan moo nekk sama ginnaaw? Waa Patte d'Oie.
Macha Allah.
Su ma la waxee dëgg, waa Patte d'Oie. Waa Patte d'Oie ñoom ñoo taxaw, ñoom ñoo bëgg lu baax, ñoom ñoo bëgg seen quartier baax, ñoom ñoo bëgg a defar seen quartier. Je pense que ñoom ñoo ci jàpp, ñoo ci nekk, ñoo ci nekk di ci dox et puis di ci def. Je pense que li ci nii, fii la jóge, fan la jóge, kan moo nekk sa ginnaaw, tey laa lay jox exclusivité. Ñi nekk sama ginnaaw mooy waa Patte d'Oie.
Macha Allah, waa Patte d'Oie Mooy ñan?
Ñoo ma dooleel. Waa Patte d'Oie mooy population Patte d'Oie.
Tey Ousmane daal lépp Patte d'Oie la, macha Allah. Mais Ousmane, dañoo dégg date boo xamante ni benn date la ci date yi, benn bés la ci bés yi, muy le 9. Le 9, lan moo war a xew?
Parce que le 9, le 9, le 9.
Kéba muy ñëw Patte d'Oie, je pense que dañuy def dîner de gala le 9 mai. Donc andi Kéba Patte d'Oie, donc organiser dîner de gala bu mag. Ci biir dîner de gala, ASC Thiely, wax naa ko sànq, 1974 à nos jours, c'est 51 ans, 51 ans.
Macha Allah.
Je pense que fête la. Baax na ci ñu sargal mag ñi.
Mooy kañ? Mooy ban jour?
Le 9 mai.
Mooy ah, le 9 mai.
Lay tombé, je pense. Donc ñu sargal mag ñi. Dinañ ci organiser waale ay tournoi, defaale ci ay affiches, donc sargalaale mag ñi. Et puis dara jàll leen, et puis voilà, mu ngi noonu. Loolu daal lañ ci sabab. Et puis def dîner de gala bu mucc ayib, nit ñi ñëw toog, ñu reerandoo, waxtaanandoo amicalement aussi tamit, ñëpp ñëw, mu nekk fête daal vraiment.
Waaw, dîner de gala bi, Kéba Seck, ku nekk xam na ne moo koy tëgg. Tey comme boo bëggee nit ñi ñëw, comme tey par exemple Kéba Seck, dîner de gala bi fan la ak nan la ak naka lay demee? Gars yi nga xamante ni bëgg nañoo ñëw noos si Kéba Seck, wala gars yi nga xamante ni bëgg nañoo ñëw jàppale ASC Thiely bi.
Waaw, xam nga man dafa am côté boo xam ni dama partie réserve la. Pourquoi? Parce que dama am président commission culturelle, kon mënuma tey bu fi taxawoon mën na wax ci yu bari, xam nga. Mais dafa am président commission culturelle, am na président finance, am na ku nekk ak li nga géré. Donc je pense que ñoom seen programme déroulé nañ ko. Ñi ngi ciy waxtaan, ñi ngi ciy xool naka la. Mais li ma la ci mën a jox comme information mooy le 9, gars yi dañ tëgg par Kéba Seck, parking marché Patte d'Oie bi. Donc def ko bâche, climatisé ko, nit ñi reeree fa, ñu toog kaf foore, waxtaanee ci mbirum ASC bi, fexewaat Patte d'Oie ñëpp nekk benn, mu nekk moment fête. Et puis ma ci woo Padolien yëpp, di leen woo ci à ce que ñu ñëw. Tey fête la, 51 ans, donc ñu fête cinquantenaire u ASC Thiely, donc ñëpp dañu war a ñëw. Man sama tànk yi du ma jógee ci nii, dama war a dem seeti nit ñi, waxtaan ak ñoom ku ci ne.
Ñu ñëw jàppale leen.
Waaw, ñu ñëwaat jàpp ci.
Jàppale waa Patte d'Oie.
Waaw, ñoom Patte d'Oie lañ dëkk. Daanaka ku ci jàppale rek sa bopp nga jàppale. Parce que aussi tamit, voilà, lii ASC la. Je pense que bu ñu amee ndam, ndamu ñëpp lay nekk.
Dîner de gala bi kon Kéba Seck rek moo koy tëgg wala dafa am yeneen artistes yu ndaw yi fii ñëw?
Waaw, dina am yeneen artistes peut-être yu fi ñëw ak yeneen, mais loolu le président de la commission culturelle, Mamno, ak ñoom ñoo koy gérer. Donc je pense que ñoom dinañ élargir après wax naka lay demee ak fan, nan lañ ko bëgg a defee ak nan lañ ko bëgg a gisee. Donc ñoom, donc peut-être bu dinaa la woon président Mamno moom mi yor commission culturelle. Donc je pense que loolu bu ngeen ci waxtaanee, moom dina ubbi lu leer lu bari.
Macha Allah, loolu am na solo. Ousmane, boo amoon lenn loo xamante ni da nga ko bëgg a wax te laajuñ la ko, lan lay doon?
Non, je pense que laaj nañ ma lépp, ah, waxtaan nañ ci lépp. Xanaa di sant rek, sant waa Patte d'Oie yi, di leen baalu àq. Ñoom maa leen amel te war leen fay. Donc tu vois, maa ngi góorgóorlu, nañ ma ñaanal parce que maa ngi góorgóorlu ci mbir mi, maa ngi ciy ñafe, di leen ci woo. Man ubbi naa sama téléphone, képp ku yaakaar ni loo xalaat ni boo ko defee mu andil ma ndam, woo ma, que ce soit critique, que ce soit suggestion, que ce soit lu mu mën a doon.
Ragaloo dawoo dara.
Déedéet, nañ ma woo, waxtaan ak man. Donc man dama leen di liggéeyal, seen taalibe la, donc war leen liggéeyal pour ndamu Patte d'Oie. Je pense que maa ngi leen ciy woo parce que ñu gën a fédéré, ñu gën a jàpp. Et puis di remercier suñu yaay yi vraiment, di remercier aussi section féminine bi aussi, vraiment ay jàmbaar lañ, dañuy daj ay coono yu méttee méttee méttee. Di remercier aussi les anciens et la comité stratégique surtout, parce que gis nga dañu am comité stratégique boo xam ne ay mag yi nekkoon biir ASC Thiely, nekkoon ancien président, nekkoon ay président. Tey Waaw, léegi anciens yi ñoo dajaloo, te dafa raar nga dugg benn quartier, soo toogee réunion ak comité stratégique bi, kii dala naan maa yoroon 2009, kii ne la maa nekkoon président 2012.
ASC yi. Ndeysaan. Ancien yi. Ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp su ASC bi di def, di organiser dara, ñoom dañ ciy dugg seen moyen wu bopp, seen lépp.
Macha Allah.
Su ASC bi amee problème, ñoom dañuy ñëw taal seen oto, ñëw toog waxtaan ak ñun.
Encadré waat ñu, ñu demaat. Gis nga li fa nekk noonu, ñuy ñaan Yàlla mu gën a sax. Ñun dañ leen di remercier bu baax a baax a baax, vraiment. Gis nañ ni ñu taxawee te gis nañ seen taxawaay. Di leen dolli rek ñu gën ñoo téye, gën ñoo uuf, gën ñoo jàppale. Xam ne ay ndaw rek lañ. Gis nga àdduna, boo nekkee ndaw dëkk ci réew, nga war a góorgóorlu, nga war a def li tax nit ñi naw la. Si loolu laay woo jeunesse bi encore, di leen ko waxaat. Nañu ñëw, ñu jàpp ni àdduna, ndaw dañ ko soxla ci réewam. Boo tollee ci sa digg ndaw, toll ci nga war a liggéeyal sa réew, nga xam ne ëllëg ku la gis dene kii kat liggéeyal na réewam, lan la bàyyi ci réewam dafa am solo, lan la jot a def ci réewam dafa am solo. Yow tamit di la gërëm. Xale nga, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi ñafe, maa ngi gis liggéey bi te mi ngi baax. Vraiment maa ngi lay gërëm bu baax. Gis naa yi ngay daj aussi, gis naa ci ndog bi nga daw, xam nga ñu sonn ci daj ci ay coono, gis naa ko. Mais vraiment, mais di remercier xale yi aussi, jeunesse su Patte d'Oie, vraiment jeunesse su Patte d'Oie, maa ngi leen di remercier. Gis naa seen génn, gis naa seen taxawaay, gis naa coono yi ñuy daj.
Surtout jigéen ñi.
Voilà, jigéen ñi mention spéciale. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Du ma lim, su ma limee damay juum. Mais ñoom ñëpp samay xarit lañ et puis maa ngi leen di wax ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp et puis gën a fonk seen njàng, surtout gën a fonk seen njàng. Ñi ciy liggéey ñu gën a fonk seen liggéey, ñu topp seen waajur yi surtout. Te chaque jour loolu laay dëkk di leen wax, ñu topp ci seen waajur yi, fi ñu leen teg nañ fa nekk. Di remercier parents yëpp ci li ñu bàyyi seen doom yi ñu ñëw rejoindre ASC Thiely, mu nekk équipe. Donc ñu ñëw rejoindre ko, ñëw di ci jàpp, di góorgóorlu. Vraiment maa ngi remercier ñëpp et puis di leen gërëm, di leen sant quoi, vraiment.
Macha Allah, macha Allah. Ñu nit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax ne kontaan nañ ci dalal gi ñu dalal. En tout cas di sant sama caméraman, di ko jaajëfal, ak Mama Samba Fall, di leen jaajëfal ñoom ñëpp. En tout cas mbokku internet yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.